Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Soppe yi Sëñ Fallu Mbàkke, màggal Sëñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëñ Fallu Mbàkke, soppe yi Sëñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëñ Fallu Mbàkke, màggal Sëñ Fallu Mbàkke, soppe yi Sëñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëñ Fallu Mbàkke, Mbàkke Sëñ Fallu Mbàkke, Sëñ Fallu Mbàkke, waaw may dana géej. Sa Ahmadu Ndumbe Xaban, maa ngi way borom dende. Sa Ahmadu Ndumbe Xaban, maa ngi way
Soppe Cheikh Mandoumbé jógal taxaw ca kaw màggal Cheikh Mandoumbé jar na ko.
Xaban.
Ale soppe Cheikh Mandoumbé yi jóg leen taxaw ca kaw màggal Baye Cheikh Abibou.
Ndumbe Xaban, maa ngi way borom dende. Sa Ahmadu Ndumbe Xaban, maa ngi way borom dende. Cheikh Bamba gërëm na ko, Cheikh Modou borom pas-pas la ba. Ndeysaan. Waaw waaw.
Gërëm na ko.
Waaw waaw.
Cheikh Modou.
Cheikh Ahmadou Ndumbe Xaban, maa ngi way borom dende. Cheikh Bamba gërëm na ko, Cheikh Modou borom pas-pas la ba. Ndeysaan. Ndeysaan. Borom li Imaamul Basar Seydina Muhammad Muridi, ana ku bëgg Seydina Muhammad. Xaatimi nabiyina. Sëriñ Bamba nee na alimtu wa inni bil fuyudaati mubda bi anna al badi'a aja daar yardaw alimtu yaqinan anna sanati xaadir ala.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, am na loo xamante ni junjoon naa leen ko tey ci suba ne dinañ ci ñëw. Benn tomb bu am solo la nag, waaye nag xam naa ne commentaire yi dina bëri ay saaga, waaye nag loolu du ñu tere ñu wax. Préparé wu nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ndax dëgg moom ak lépp lu ñu ci mënti def wala ñu wax la ko ci jar na ko, ndax dëgg gi ngay jottali alalu Yàlla subhaanahu wa taala la, Yàlla moom moo ko moom. Moo tax booy joxe loo xamante ni Yàlla moo ko moom, moom lépp lu mu laaj rek jar na ko. Mi ngoog tey ci li ñuy waxtaanee mooy di ngeen gis ay nit ñoo xamante ni dañuy déglu ay jàng, moo xam ay xasaayit la wala ay zikar wala lu mu mënti doon, ba pare di jël kuur di ko dóor seen bopp, wala ñu fekk ndox mu tàng buy bax ñu jël ko ñu naan ko, wala nga fekk ñu jël paaka di ko jam seen bopp te fekk ne ñoom du dugg daal, exemple, wala ñuy mbëkk ay bâche tip, wala ñuy mbëkk ay miir, wala ñu fekk jàngkat bi di ko mbëkk, wala di xotti seeni yére, wala di xataraayu, wala yéen a xam daal melokaan yooyu yéen a ngi koy gis. Loolu dafa wuuteeg jàngale Yàlla, wuuteeg jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jullit la mu war a def léppam dafa war a dëppoog jàngale Yàlla ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran moom mooy afdalu zikr, moom mooy tudd Yàlla bi gën a màgg, bi gën a kawe.
Ndax alxuraan boo koy jàng da ngay am ay tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alif laam miim, loolu 30 tiyaaba nga ciy am. Alif rek boo ko waxee di nga am 10, laam nga am 10, miim nga am 10, ba lu la soob. Aaya boo mënti jàng daal wala xaraf boo mënti jàng daal da ngay am 10 tiyaaba. Loolu ci alxuraan rek la am. Te alxuraan la muy foor foor foor, digaluñu kenn mu koy jàng wala mu koy déglu ba tax muy jël kuur di ko dóor boppam, wala mu jël paaka di ko jam boppam, wala muy naan ndox mu tàng, wala muy mbëkk miir, wala muy mbëkk ay poto. Loolu Yàlla santu la ko. Te alxuraan moo gën a foor lépp lu nit di déglu wala lu nit di wax. Ndax li tax mu gën a foor mooy waxu Yàlla la. Yàlla mbir na mu toll rek noonu la ay kàddoom di toll. Dayo ba mu am noonu lay toll. Exemple, tey mën nga dem ci benn kër, benn xale wax wala kilifa gi wax wala mag gi wax, dañ naan ax kii waxu xale bi la. Lu ñuy wéyale waxu kilifa ga la ñuy wéyale. Loolu misaal la rek, waaye waxu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na mu toll ci dayo, kàddoom noonu la tollee ci dayo, muy alxuraanul karim. Kon kenn du ko jàng naan da ngay mbëkk ay miir wala yeneen yi. Segam loolu nag doo ko def ci alxuraan te sant ñu la ko ci alxuraan, te naka noonu tam sant ñu la ko ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw waxu Yàlla, waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ci tegu ci fooraay. Waaw, segam ñaar yooyu noonu kenn santu la ci nga ciy mbëkk miir wala di ci def naka sudul noonu, boo koy déglu wala nga koy jàng, waxu malaak, waxu mbindeef, moo xam mu nekk zikr booy zikr wala xasida booy tari wala bu nit di tari wala leneen lu mu mënti doon, yaa xam. Te li tax sax ñu wax la ne dafa gën a wuuteeg jàngale Yàlla ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ñoo yërëm, Yàlla bëggul lu ñuy lor. Moom moo tax mu tere sàngara pour ñu yóbbu suñu xel, wala ñuy tere ay cigarette ak yu ci aju ak yeneen yu ñaaw yépp. Moo tax Yàlla ne inna Allaha kaana bikum rahima, sa borom Yàlla nee na daf ñoo yërëm. Allahu akbar, Yàlla kon daf ñoo yërëm. Beneen bi mu ne wala tulku aydiyakum ila tahluka, mu ne bul jël sa loxo di ko yëmale, di ko jëmale ci li lay alak. Alkande boo ko déggee ñooy wax mooy nit koo xamante ne li ngay def mën na la alak fii ci àdduna, mooy yàq sa yaram. Masalan comme boo dóoroo kuur, des fois da ngay gis koo xamante ne day dóoru ay kuur ba yàpp yaxu ndiggam li day damm, ah, wala léeg-léeg sax mu jékki-jékki comme fan yee passé ki nga xamante ne moom moo jëloon paaka comme di ko essayer ci biir bi ba far Yàlla mu dugg ñàkk bakkanam. Wala léeg-léeg la tax nga naan ndox mu tàng bi mu deñ, jékki-jékki lor la. Yàlla bëggul ñuy lor suñu bopp, moo tax mu ne wala tulku aydiyakum ila tahluka, bu leen jëmale seen loxo ci loo xam ne da leen di alak, da leen di alak. Inna Allaha kaana bikum rahima, Yàlla nee na ñun def ñoo yërëm, loolu waruñu koo def. Kon loolu du diine. Des fois nag sénégalais yu bari loolu da leen di nax, danaan kii aal moo ko jàpp.
Waaw mbokk yi, xam naa ñu eggali foofu rek ndax vidéo boobu dafa daggoon ci liñ doon wax ci sénégalais yi. La plupart bu ñu gisee koo xamante ni day aalu di dóor boppam ay kuur wala di mbëkk miir yi wala di xataraayu di xotti yére yi, moo xam ci ay jàng wala ci ay seen kuréel yooyu ñuy faral di def wala seen cant yooyu wala ci seen daayira yi wala lu mu mënti doon wala place bu mu mënti doon, seen gàmmu yeeg seen màggal yi ñu fay def yooyu noonu, ñu jàpp ne loolu noonu ngóora la, te fekk loolu du ngóora. Comme niñ ko waxee ci vidéo bi passé, dafa wuuteeg jàngale Yàlla ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg nit ki sax buy tudd Yàlla, tudd Yàlla nga xamante ni nee nañ leen alxuraan moom moo gën a foor ci lépp lu ñuy tudd. Kon boo ci bépp zikr alxuraan moo ci gën a foor. Même xatta ba ci tudd Yàlla sax, Yàlla lu mu la wax Alaa bi zikrillahi tatma innul qulub. Xanaa du tudd Yàlla ci la xol di dalee. Nit ki bu fekkee da ngay tudd Yàlla te mu nekk loo xam ne Yonent bi saa sallam dafa jàngale, sa xol day dal. Waaw, doo fa nekk naan da ngay mbëkk miir di jël ay cours ak yu demee noonu. Kon yéenee li lay won ne rek seytaane moom moo leen koy defloo, mooy le fait que ñuy lor seen bopp, te Yàlla daf ñoo tere pour ñuy lor suñu bopp. Moo tax wax naa leen ko ci aaya yooyu, inna Allaha kaana bikum rahima. Yàlla daf ñoo yërëm, te tamit daf ñoo tere ñuy jëmale suñu loxo ci loo xam ne daf ñuy alak, daf ñuy lor. Waaw, moo tax Yàlla nee na wala xad karram naa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Léegi yow Yàlla teral la ba pare, nga wëlbateeku di toroxal sa bopp, di jël ay kuur di ko dóor sa bopp, wala jël ay ndox mu tàng naan da nga koy naan, wala paaka naan ko da nga koy jëm sa biir, wala di mbëkk ay miir.